Waaw, dafa diiñ.
Voilà, donc mi ngoogu maam, ñu jàll ci leneen cette fois-ci. Sidi Diop ak Alé Mboup, lan lañ jote?
Ak Alé Mboup.
Waaw, Sidi Diop, Alé Mboup, fa am problème ñoom ñaar.
Ah, man dégg naa ne xaw tudduma turu kenn nag, ndax lu waay di wax bul tudd turu kenn.
Donc voilà, mais vas-y.
Moom daal dégg naa daal Dafa génne way bu bees.
expliquer ñu.
Way bi Alé Mboup moo ko jox way wi. Mu toog tudd ñëpp, tuddut Alé Mboup. Alé Mboup daal koy woo téléphone ne ko: "Yow doo nit, yow boo nekkoon nit, way wi maa la ko jox. Yow boo toogee di wax way wii, mën nga ci war a jiital. Waaye nag dinaa woo site internet yëpp ak média yëpp ñu ñëw sama kër, ma xamal ne way wi moom ko sama way la." Après nag xalifaam daal di koy woo téléphone, message Alé Mboup ne ko moomooñu.
Xalifa waykat bi.
Xalifa waykat bi.
Ménagère waykat bi.
Ah, xaw ma de, dégg naa xalifa bi rek, dégg naa. Xaw ma ménagère bi, xaw ma.
Ok, daal di woo.
Woo doomu ko sax, audio la ko def. Ne ko bu waroo réagir nii, parce que moom bu waxee juum, war nga xamante ne man su ma ko déggee. Dinaa ko xamal ne ko carrément foo toog da ngaa war a tudd diw, parce que dafa jàpp ci kii bi, ci sa carrière, ci li nga def.
May ma gërëm ko, ma Matar Diop suba teel dafa baax, day defar rek.
Waaw, ko nit ku baax la.
Kooku day defar rek.
Day defar rek.
Day defar rek.
Wax dëgg yàlla, Matar dafa baax. Am personnalité moom tam, diiñ.
Defar rek, eggaleel.
Diiñ na loolu, wax dëgg yàlla moom tamit. Waaw, man daal noonu laa ko déggee, Bamba, parce que nag waxi jàmbur lañ ko déggee doo ko yokk. Man fi ne nii taluma c'est la police.
Léegi loolu nga dégg daal ne actuellement donc ñoom ñaar dañu nekk ci ay mbiicoog mballoo, waykat bi. Ñaari waykat yooyu, à savoir ki nga xamante ni mooy Sidi Diop ak Alé Mboup, ci aw way woo xam ne Alé moo ko bind jox ko Sidi mu way ko.
Mu way ko.
Te remercier wu ko.
Te remercier wu ko, mu remercier ñëpp, boolewu ko ci. Way boobu way bu bees la sax, xaw ma wayu làmb ji la daal. Way bu bees la. Nit bu la joxee wayam, xam nga mu ngi nii tey, way bi mooy Mame Ndiaye Savon. Musique bi ma kii ko moom Wally Seck.
Ah bon?
Musique bi. Diglu diglu ko.
Ah bon?
Yow da ngaa dof. Musique bi mooy mam way moom dogal Mame Ndiaye Savon. Musique boobu musique bu Wally Seck la. Moom li muy def yëpp, moom kele yi muy dugg de yëpp ak studio yi muy dugg ak di xam nga di nit booy def, Bamba, da ngay réfléchir li ngay def, di tànn sa keley bopp. Xam nga baax li ma la wax, parce que yëf yi nag bu di tànn sa keley bopp da ciy am sens. Waaye da nga fekk mag mu jëmm toog ki taxaw ne yaay mooy sa baay, nangu woon ne yaay baayam, lu yooy jëlee ay musique am di way. Way bi way musique way bi mooy Mame Ndiaye Savon, bàkk ba jib na. Musique gu Wally Seck la. Te ñi xam ci showbiz bi dara ak ci musique dara dinañ toog ne la: "Bamba, pourtant Mame Wallo lu leer la wax."
Dëgg la.
Mu jëlaat wayu jàmbur, gërëm ñëpp di ko suuxlu, kooku te grâce kooku ne ko waroo defee nii.
Dëgg la.
Dossier bu normal laa la jox nag, ci table ji laa ko teg.
Ci maam borom dossier yi. Alors borom dossier people yaa ngi noonu. Donc mu di Mame Wallo, c'est vrai que donc dossier la, dinañ ko approfondir pour xool, ah, pour xool. Damaa jommi lu xewati tey dossier yi. Xam naa dossier yi bari na de, mais dañuy ñëw ci beneen donc boo xamante ne bi itam, wax dëgg yàlla ñu ngi leen di masaw coono bu baax a baax a baax. Wala fajjari dafa lakk de.
Kañ?
Démb. Te fi mu nekk nii liñ cay dégg moom xaw na doy waar lool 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 lool, waaye daañ ko gën a yaatal. Mais le temps ñu ñëw ci suñu papa Ahmed Khalifa Niass, lu xew ci moom?
Ahmed Khalifa Niass, kooku moom kooku baaxut.
Te waay.
Bàkkee yonent bi, kooku baaxut.
Li problème bi?
Kooku moom si sosalaate ak waxal lu ñaaw la nekkee ci nit ñi.
Non, am non, pas Ahmed Khalifa Niass, Ahmed Cissé.
Ahmed Cissé laa wax.
Juum.
Dangaa juum de, day leer tamit.
Ahmed Cissé.
Ahmed Cissé laa wax.
Cheikh Ahmed Cissé.
Wax kay, day leer nag Bamba, yow tamit déggul.
Fii sorewul de, fii Dakar ak fii Liberté 6 sorewul de.
Ma conducteur Conducteur bee ba nax de, damaa juum de li conducteur bee ba nax. Donc Ahmed Khalifa Niass sunu papa la. Donc def na sortie ci wal ci Walfadjri bi nga xamante ne bi dafa lakk.
Laay ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Walfadjri.
Ñoom tam ñu ngi leen di masawu sunu mbokk Walf yi, dinaa ko gën a yaatal ndax ñu ngi ñuy wax ne fi mu nekk nii daanaka tàkk na tàkk gu metti ba pour def ay plateau sax problème la.
Ah, loolu de moom massa.
Mais am Cheikh Ahmed Cissé dafa génn actuellement def ay révélation moom ak Kaliphone. Daanaka seen xuloo bi maa ngi gis sax benn waaye di wax ci réseau yi ne xuloo Ahmed Cissé ak kii di Kaliphone Sall ñu lu bari ñu ngi ciy feeñ. Ay ñaari nit dinañ xuloo ba génne ay mbooti jàmbur wala sosal ay nit, parce que souvent man dama naan sax ñenn yi ay sos lay doon wala parce que ay mbooti jàmbur moom nit rek moo ko mën a xam.
Sos sax moo fa am, Bamba.
Waaw.
Parce que ñoom ñaar bu ñu xuloo wala ñuy xuloo seen xuloo boobu, ñiñ ci dugal ñëpp ay social lañ, ay nit ñu baax lañ, ay nit ñu am valeur lañu. Surtout ma Wally Seck mi nga xam ne dafa nekk tout tànk, mais kilifa la ko Yàlla def ci réew mi. Ku nangu kilifa la, ku bañ kilifa la. Te saa yu ñëwee ci Wally Seck, Wally Seck jox ko wàccu waayam, téye ko normal, du ko manquel, du ko tuutal. Kon kooku soo amoon ci moom preuve bu leer naññi sax, waroo koo teg ci taabal asatuma nga wax wax joo xamante ne nii wax ju ñaaw la, ju teggi ne du waaw mu wax ko ci Wally Seck.
Cheikh Ahmed Cissé. Te Waly way na ko way wu rëy.
Woy wu rëy.
Waly baax.
Xolam ma koy tooñ.
Ndeysaan.
Xolam kese moo koy tooñ nag. Bu ñëwaatoon léegi mu baal ko, xolam ma koy tooñ. Nit dangay seddal nit lu baax, nit dangay waxal nit li nga xamante ni moo nekk ci moom. Waroo toog digg Europe googu rek téléphone baa ngi sonné, waroo toog Europe googu yaakaar ne yow kat li nga nekk kat moo baax, te li nga nekk Bamba dara baaxu ci. Parce que li mu wax Bamba, li mu wax kii ku góor ki,
Kaliphone.
keneen ki am jabar ji.
Doro Gueye.
Doro Gueye. Lu ñaaw la ko wax.
Dëgg la.
Parce que Doro ku nekk xam ne ci social la nekk.
Wallaay ndeysaan, di nit ku baax, di kilifa.
Doro day jàppale. Di kilifa, nekk ni koo xamante ni di moom tam exemple la ci réew mi.
Wallaay ndeysaan.
Doone Doro Gueye te kenn xamuma ko.
Wallaay di kilifa.
Barke Sëriñ Bamba, mu liggéey liggéey bu yaatu ci réew mi. Wally Seck tam nekk social ci réew mi, nekk fi kilifa. Moom mu ngi nii bi mu dëkkee Liberté, dëkkoon na fi Liberté 6, moom Ahmed Khalifa Niass xam nga Ouest Foire fii.
Ahmed Cissé del wax Ahmed Cissé.
Damay juum rek.
Bul wax Ahmed Khalifa.
Moom xam nañ ne Ahmed Cissé laay wax. Man xam nga ne Ahmed Khalifa Niass def fi lu ñaaw, waxu fi lu ñaaw.
Ahmed Cissé waaw.
Bi mu fi dëkkee Bamba fii nopp amul kibeer, moom mu ngi waxal ñii di leen sosal, mais bi mu dëkkee fii Liberté 6 gii, ay doomu jàmbur la doon jël di leen def mbindaan.
Liberté 6. Ok.
Bu leen defee mbindaan di leen fay mbindaan 10,000.
Ok.
Di tëddee mbindaan yi di noppaliku. Ci ñetteelu mbindaan bi mu ko def ci la feeñee.
Allahu akbar.
Li gën a yokk dawam gii lool ci la bokk. Lu doy waar laa lay wax nag.
Waaw. Quelle révélation.
Parce que moom day wax wax yoo xamante ne nii amul sens, te li muy wax nit ñi duñ ko dégg te duñ ko bàyyi xel. Moom dafay def lu ne weng. Ay doomi jàmbur tout tànk, ay mineur la doon jël def leen jànq mbindaan, ay séeréer, mooy séeréer yi nekk dëkk ba nga xam ne xamuñu dara. Da koo def ñaari xale séeréer.
Mais Cheikh Ahmed Cissé daf ne Kaliphone moo ko wax quoi, c'est-à-dire que ñoom dañuy nettalente.
Waxu ko ko. Xale kooku waxu ko ko, waxu lu am, waxu ko ko. Moom na lijjanti doomu jàmbur yi mu doon tëdd nekk nekkaale fii, def leen jànq, téye leen bii këram. Ñaareelu xale yi waxuñu, ci ñetteel bi la feeñee. Ba mbokk ñooñu pelante ko moom Ahmed Cissé laa la wax de. Loolu la fi def, jël doomi jàmbur di tëdd di noppaliku. Loolu moo gën a yées li mu wax nii. Moom ay kaam spécial la am. Bu jógee demaat ci Ndeye Gueye di wax ci Ndeye Gueye wax ju ñaaw, te Ndeye Gueye kilifa la.
Léegi gën ko waaye.
Ndeye Gueye gën ko 100 000, te Ndeye Gueye di jigéen, Ndeye Gueye di yaay, Ndeye Gueye am ay rak, am ay mag, am di sëy tamit, nekk ci kër di fa sëy.
Parce que képp kuy toog di yàq nit rek, ki nga yàq moo la gën a fa.
100 000 yoon. Moom bu xalaatee ne moom ji muy toog di yàq, moom Wally Seck ko gën, Dora ko gën, Ndeye Gueye kenn waxaale ko, ndax Ndeye Gueye moom bañ na ko, moom lu mu wax ci Ndeye Gueye rek daraan ko su ma la mayee sa borom kër nga ko yóbbu, ndokk ba mu ko yóbbul ci borom këram, ndax bu Ndeye Gueye yóbbu woon feneen kon dëkk bi toj. Kon nii la koy waxee. Ndeye Gueye laa ko bëgg a wax daal, bu faale kii nga xamante ne baaxul guddi pettale maan la, bakkanam bu nor bii, boppam buy daaju bii, nga bàyyi kii tout tranquillement, bu mu la énervé loo, parce que koo xamante ni dafa dëkk fu sori, ku ñimee day ñëw jàkkaarloo jigéen ne ko lii laay wax ak yow.
En tout cas li mu wax li mu wax ñaaw na, waru ko woon wax.
Bamba li mu wax dafa ñaaw. Li mu wax Wally Seck ñaaw na, li mu wax Ndeye Gueye ñaaw na. Parce que Ndeye Gueye, Wally Seck mën nag am sate loolu, parce que liggéey Wally Seck Moo laaj lii.
Ñëwaat ci wax ji sax amul sens parce que da nga koy may da nga koy may da nga koy may buzz en fait.
Amul sens, kenn du ko loolu, kenn du ci jaaraat. Loolu kenn du ci jaaraat, mais man Ndeye Gueye rek laa bëgg mu fàtte paa kii.
Ahmed Cissé.
Parce que kii nekkul nit ku baax. Ba pare nag dafa yeb Ndeye Gueye. Man yeb gi mu yeb Ndeye Gueye man. Barke Seydina Muhammad, ba ku góor kii bu nekkoon Sénégal gii bala ko Ndeye Gueye pelante maa koy pelante.
Noonu la mel. Mais kii du nekk Sénégal parce que déjà moom rek xam nga am na ay dossiers yoo xam ne mënul ñëw Sénégal.
Waaw, mu ngi koy xaar au jour viendra. Ndax nit ki doo wax lu ñaaw ba pare ba ñëpp di ko xoolee nga bëgg a bàyyi noonu, loolu mënta nekk.
Dëgg la.
Waa kay, loolu laa ci amul lu may leeral.
Fama Kassé mu ne Maam Waalo Kaliphone Sall xaritu Ahmed Cissé la. Xaritu Ahmed Cissé seen xaritoo bi def seen xam ne seen xaritoo bi moom
Xaritam la, waaye tam wax juree jot faama du ko ko wax. Du ko ko wax.
xam nga ay nit moom mën nañoo nekk ay xarit di waxante wax ju bon, mais bon ñoom ñëpp mën nañu nekk sax di wax naka sudul noonu.
Mu ngi noonu.
Waaw, mën na parce que am na ci li may wax, am na loo xamante ne bi gis nga nit, am na loo xamante ne bi nit ki rek moo ko xam.
Dëgg la.
Nit ki rek moo ko xam.
Nit ki rek moo ko xam.
Naan ki alxuraan.
Waaye yow nga bëgg a nekk ci biiru nit ki.
Déedéet, mënut a nekk. Am na boo ko waxalee nit rek sosal nga ko.
Loolu xanaa yow nag sosal nga ko.
Waaw.
Amul leen li muy wax nii yëpp waxi sos la. Li mu ko waxal nag du waxi sos. Lu mu dund la ak doomi jàmbur yi fii, keneen kee ko porté plainte ci li tax mu daw jën dëkk bi, loolu ci la bokk.
Allo Fama. Fama tey sa réseau bi day jàppise, dafay daw. Allo Fama.
Bamba na ça va, yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi siyaar Fama.
Waaw, maa ngi jéggalu nag ci duggaat bi ma duggaat.